Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ba léegi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi ba léegi ci alxadis altawil bu gudd ak alxadis altaasi ashara. Daanaka léegi ñu yegg ci fukkeel, 20 ci ahadis yi nekk ci téere bi. Du ñëw bëgg léegi qabl, lu jiitu bépp dars, lu jiitu bépp dars, ñi tàmbale di tari, mais par tuuti tuuti luñ ko bëggee. Waaw, comme lu jiitu bépp dars ci Sharhul Arbain, ñu tari benn xadis, kenn tari benn xadis, ñu tàmbale ci alxadisul awwal, fekk ci fi ñu yem, fekk ci fi ñu yem. Kon mën nañ bàyyi ba dars bi di ñëw. Ñu lu ñu soxla rek mooy ñoo xamante ne pare nañ insha Allah pour tari. Waaw, Aboubacar, Moussa pare na, ah Moussa, Abu Anas, Jayid, ah waaw, léegi dañ ko def silsila. Xam nga ñuy tàmbalee xadis al awwal, Moussa it ay Jayid. Waaw, ñuy tàmbalee xadis al awwal bi jiitu, ñu fekk ci fi ñu yem. Waaw, bi maanaam tey kii bu tare, bi di ñëw keneen tari, saani, saalis, ba bañ toll fi ñu yem, ñu delluwaat ba Yàlla dimbali ñu, ñu pare téere bi. Noonu tamit lu ñuy defee, noonu tamit lu ñu bëgg a tare tamit abwaab kitab tawxid incha Allah qabl kulli dars. Waaw, saa ñu paree benn baab, dars bi tegu ci kawam, ñu tari baab boobu. Waaw, bon, la jiitu jeexoon na, bi jiitu bi, muqaddima bi, benn baab bu jiitu bi. Xam naa léegi ku pare incha Allah dars xat mu tari di ñu di jàll. Kan moo pare bu tari ko suba? Abdourahman jëy incha Allah. Léegi boo paree, bu ñu paree baab saani, keneen daal di koy tari, ñu topp ko noonu incha Allah. Ah, yal na Yàlla yombal. Kon ñu ngi war a tàmbale tey ci, yaakaar naa desoon na lan wa anna al faraja mal karba. Ah, loolu liiruñu ko woon de. Ah, yaakaar naa liiruñu ko woon de. Wa anna al faraj mal karb. Qaala sallallahu alayhi wa sallam fi lxadis ba léegi: wa anna al faraja ma al karb, kullama ishtadda al karb tattalaa ila al faraj, dhalika anna faraja Allahi qarib, wallahu jalla wa ala yaqul: inna maa al usri yusra, inna maa al usri yusra. Wa qaal: xatta yaqula arrasulu walladina amanu maahu mata nasrullah, ala inna nasra Allahi qarib. Fa ida ishtadda al amru fa'lam anna faraja Allahi qarib, la tay'as wala taqnat min rahmatillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne xamal ba léegi ci mujjanteelu xadis bi ni tiis boo gis ak njàqare boo gis rek mu ngi ànd ak lan? Yomb yomb ak njàqare bu teggee ko, ak tiis bu teggee ko. Ci loolu, saa yu njàqare wala tiis tare, na doomu aadama bi xaar, séntu lan? Njàqare wala tiis boobu Yàlla daal di ko koy teggi, ngir Yàlla azza wa jal teggi bi muy teggi ay njàqare ak tiis, loolu lu jege la. Ci loolu la Borom bi azza wa jal wax: inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran. Ni jafe-jafe bu nekk rek ñëw na ci gannaawam, tegu na ci kawam lan? Yomb-yomb. Ci fii la borom xam-xam yi di wax ni jafe-jafe bi Yàlla tudd fii benn jafe-jafe la, benn jafe-jafe la, waaye yomb-yomb biñ fi tudd, yomb-yomb bu njëkk bi bokkut ak lan? Yomb-yomb bi ñëw ci ñaareelu aaya bi. Amaa jafe-jafe bi moom Benn la. Bi maanaa ci loolu benn jafe-jafe, ñaari yomb-yomb ñooy ñëw ci gannaaw. Kon mu ne saa yu mbir yi jafe rek, xaaral Yàlla teggi la lool. Bu sa yaakaar tas, bul yokkat, bu tamit bu sa yaakaar tas mukk ci yërmande Yàlla. Wa qad xaraja annabiyu sallallahu alayhi wa sallam zaata yawm masruran farixan wa huwa yadxak wa yaqulu: lan yagliba usrun yusrayni, lan yagliba usrun yusrayni, fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran. Hada al xadis, donte maanaa bi lu wér la, waaye lépp ci borom xam-xam yi duñ ko tadif, duñoo xadis bi wérul. Lépp ci borom xam-xam yi duñoo ne xadis bi wérul. Lay nañ tamit ci li ñu sukkandiku ba atte ni xadis bi wérul. Waaw, bokk na ci ñi ko ñàkk wérul ay borom xam-xam yu bëri, Cheikhul Albani ci la bokk, Az-Zahabi, Ibn Hajar ak ñeneen ñu du ñoom. Waaye al maana moom wér na, ngir maana bi dafa ñëw di dëppoo lan ak xadis bi mu ko tuddal, wala ak xadis bi jiitu loolu, mooy inna ma al usri yusran wa inna ma al usri yusran, ni benn jafe-jafe la ak lan, ak ñaari yomb-yomb. Loolu tax mu ne al usru marratan waxida li annahu muarrafun bil alif wal lam. Waaw, al usr marra waxida li annahu muarrafun bil alif wal lam, fa huwa usrun waxid, wal yusru munakkar mukarrar marratayn yaqtadi lan at takraar. Mooy lu ñu wax sànq, mooy jafe-jafe bi Yàlla tudd fii benn yoon, maanaam jafe-jafe bi benn yoon la, ngir lan? Lu ñu takkool la lan al alif wal laam. Fa huwa usrun waxid wal yusru, yomb-yomb bi moom lu ñu bamtu la ñaari yoon, lu ñu bamtu la ñaari yoon. Mu ne fa kullu usrin maahu yusraan, bépp jafe-jafe rek aji àndal la ñaari lan, ñaari yomb-yomb. Waaw, wa hada min fadlillahi subhanahu wa taala. Fa dalla dalika ala anna al insan yanbaghi lahu an la yadiqa bihi lan al amru abadan wala yaqnat min rahmatillah, wa an yatawaqa al xayr min Allahi daiman wa abadan. Wa laysa hunaka ahadun fi hadihi dunya salimun, bal la budda an yaxsula alayhi shay'un min al bala, fa inna ashadda annaasi balaan al anbiya summa al amsal fal amsal. Ci loolu mu ne xadis bi dafay tettale ni doomu aadama nekkul lu yell ci moom ci mu daldi jàppee mbir yi dayman lu jafe, lu xat, déedéet. Waaw, bu mu tamit lan yokkat mukk wala yaakaaram tas mukk ci lan, ci yërmande Yàlla, waaye nay séntu yiw bu bàyyeekoo ci Yàlla saa su ne nag. Waaw, maanaam saa su ne rek nay séntu yiw bu bàyyeekoo ci borom bi azza wa jal, ngir amul kenn koo xamante ni ci àdduna bi ku mucc. Mu ne amul kenn ci àdduna bi ku mucc, mënta ñàkk doomu aadama lenn ci ay nattu ak i fitna di ko dal. Ci loolu la wax mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax bi mu wax ni ñu gën tar ay nattu ak i mugal mooy yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Yonent yi ñoo ëpp lan ñépp nattu, tegu ci ña topp ci ñoom ci daraja ak ngëneel. Waaw, kon mu ne fa alay an yuqaabil hadihi al umur bis sabr, fa inna an nasr ma as sabr wal faraj ma al karb wal usr yusbaru alayhi bi intizaar al yusr min Allahi subhanahu wa taala. Kon mu ne na nga jublu saa su ne rek, fekk ci saa su ne rek mbir yi, mooy jafe-jafe yi, ci lan? Ci muñ, ci muñ, ngir muñ mooy indi lan? Ndimbalub Yàlla. Waaye jafe-jafe bu nekk dana tegu ci kawam lan? Yomb-yomb ak tiis bu teggeeku. Waaw, jafe-jafe mu ne dees koy muñ nag. Waaw, jafe-jafe dees koy muñ ci lan? Ci xaar lan? Yomb-yomb bu bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala. Fa huwa subhanahu la yatruku abdahu abada, ngir borom bi azza wa jal Du bàyyi jaamam nag mukk. Borom bi azza wa jal du bàyyi jaamam mukk. Lakinahu yabtali li yadhara lan sabruhu wa taxammuluhu wa imaanuhu billahi azza wa jal. Yàlla dana nattu jaam bi nag ngir lan? Ngir mu daldi feeñ lan? Muñam ak tegu gu muy tegu lan? Nattu yi ko Yàlla lan teg, ak ngir mu daldi feeñ lan? Ngëm Yàlla. Waaw. Axasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun. Wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Waaw. Ndax borom bi azza wa jal lu njëkk muy ibtila, muy nattu jaam yi, ndax xamul muñkat yi ñu dëggu ñi ak fenkat yi? Wala ya'lamanna allahu alladina sadaqu, ngir Yàlla xamee ci, ndax Yàlla xamu ko lu qabla al ixtibaar wa qabla, sax. Kon aaya bi lu muy firi? Ah, aaya lu muy firi mu Yàlla dana nattu lan? Dana nattu nit ñi ngir lan? Ngir mu wone, waaw, ngir mu wone ci bëtu nit ñi lan? Ñu dëggu ak ñu dëgg ak lan? Ak ñu dul wax dëgg. Waaw, ba mu feeñ ci bët ñëpp ni kii lan? Sadiq ci lu mu, ci lan? Ci lu mu woote woon ni moom dafa gëm Yàlla, ni kii lan la? Kaazib, fenkat la ci lu mu wootee moom dafa gëm Yàlla. Loo tax mu ne xadis bi xadis bu màgg la, ay ndénkaane yu mag, ay ndénkaane yu mag yi nga xamante ne dénk na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xeet bi jaarale ko ci xale bu ñu barkel bii di Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Kon lii mooy axir ma qaalahu cheikh ci xadis bii nii. Amma alxadis al 20 an Abi Mas'ud Uqbata bni Amr al Ansari al Badri radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula ida lam tastaxi fasna ma shi'ta. Rawahu al Buxaari. Qaala: wa hada xadisun azim aydan. Qaala fihi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: ida lam tastaxi, walxayaau xaslatun azima tamnau al insan min al ashyaa allati la taliqu bihi min alsafasifi walrazaili wa sayyi al axlaaq. Ci xadis bi yonent bi dafa wax alayhi salaatu wasalaam ni bokk na ci lu ñu jotee, lu ñu jëlee ci waxu nekk yonent ga jiitu, ni boo amul kersa defal lu la soob, defal loo bëgg. Mu ne xadis bi ni xadis bu màgg la ngir lan? Tudd bi nga xamante ne tudd na ci yonent bi alayhi salaam ni boo amul kersa. Mu ne kersa, alxaya, kersa jikko la, melokaan la bu màgg buy tere doomu aadama ci mbir yi nga xamante ne yellul. Dafay tere doomu aadama mbir yi nga xamante ne yellul, ci mbir yu suufe, ci mbir yu suufe, ci mbir yu doyadi, ci ay jikko yu ñaaw. Fa alladi yastaxi yamtaniu mimma la yaliq. Maanaam ki nga xamante ne moom dafa am kersa, moo xamante ne kersa mu ngi ci moom, kooku kersa googu da koy tere muy def mbir yi nga xamante ne yellu. Li anna alxayaa yamnauhu wa lidalika saara alxayaau min al iman. Ngir kersa gi moo koy tere mbir yu yellul yooyu, ngir kersa min al iman, dafa bokk ci ngëm. Waaw. Fa alladi la yastaxi hada dalilun ala dafi imanihi, walladi yastaxi hada dalilun ala kamali imanihi. Waaw. Mu ne ki nga xamante ne moom rusul kenn, waaw, amul kersa, rusul kenn, loolu tettal la bu woon ni kooku ngëm Yàllam lu lompoñ la, waaw, lu daif la. Amma ki nga xamante ne moom dafay am, dafay rus, am kersa, loolu ba léegi mandarga la, dalil la buy wane ni kooku matub lan, matub ngëmam. Amma qawluhu ida lam tastaxi fasna ma shi'ta, hada min baabi tahdid, misla qawlihi faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur.
Mu ne la yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam, boo amul kersa defal lu la soob. Mu ne lii ci buntu lan la? Tëkku ak tiital la. Comme li Yàlla wax, ku mu soob ci yéen na gëm, ku mu soob ci yéen na weddi. Ngir loolu ñëwul di digal nit ñi ngir lan ñu ngir ñu weddi, déedéet. Waaw, waaye tëkku la, tëkku la. Ci loolu la borom xam-xam wax ni xadis bi dafa am ñaari déggin. Imma déggin bu njëkk bi mooy ba gën a feeñ, mooy boo amul kersa defal lu la, bi maanaam xadis dafa ñëw ci wet di la tere, ci beneen wet di la digal. Dafa ñëw ci benn wet di la tere, ci benn wet di la digal. Ci wet bu mu lay tere mooy boo amul kersa, rusoo dara, defal lu la sopp. Waaw, ci beneen déggin bi mooy lan? Bu nekkee mbir mi nekkut lu ñuy rusee, def ko, ifal. Waaw, bu nekkee mbir mi nga bëgg def nekkul mbir moo xamante ne mbir la boo xamante ne nit ki da ciy am lan lu mu ciy rus, du ci am dara lu mu ciy rus, ifal, defal. Waaw, boo amul kersa defal lu la soob. Bu nekkee mbir mi nekkul loo xamante ne des say rus, lan ifal, defal, def ko. Ko mu ne lii nekkul tànnaloo doomu aadama bi, mooy la Yàlla wax, ku mu soob ci yéen na gëm, ku mu soob ci yéen na wedd. Nekkul lan tànnaloo doomu aadama ci mu def lu ko soob, déedéet, waaye tëkku la ak tiital doomu aadama bi. Loolu tax mu ne fal xayaa u kersa jikko la, melokaan la bu mag buy tere doomu aadama ci bépp mbir mu suufe. Waaye wa yasuunuhu min kulli madamma, waaye tamit dafay fekk doomu aadama bi ci lépp loo xamante ne moom duñ ko ciy ŋàññ. Dafay aar doomu aadama, di fekk doomu aadama ci lépp loo xamante ne duñ ko ciy ŋàññ. Waaw, bi maanaam am nit buy rus di am kersa, kersa boobu dafay tere nit ñi di ko ŋàññ ci ay jëf yu muy jëf, wala ci ay wax yu muy wax, wala ci ay melokaan yu muy meloo, wala boog ci ay doxalin yu muy doxal. Wa amma ida fuqida alxayaa fa huwa musiba azima. Waaw, saxiix. Yani amma moom ñàkk kersa moom, loolu musiba bu mag la. Mu ne fa rajul alladi la yastaxyi la yataxaasha alkadib, la yataxaasha lan sayyi al umur wa safasifi wa razail, wala yamtaniu an shurbi alxamr wa zina wa sariqa wa gayri dalik. Mu ne waa joo xamante ne moom amul rusul, amul kersa, kersa googu moom dafay mujj la nekk lan, du xoolati ni kersa googu mën na ko tere ba du waxati lan, ba du waxati dëgg. Waaw, yoonam nekku ci ñàkk lan, ci fen, yoonam nekkul ci melowoo ay jikko yu suufe ak ay melokaan yu doyadi, du terewu lan ñàkk lan naan sàngara wala njaaloo wala sàcc, mbir yooyu yëpp lu muy def la. Waaw, fa hada fihi alxas ala al adab wa taxalluq bil xayaa. Kon mu ne li yonent bi wax fii ab ñaaxe la ci lan, ci nit ki daal di takkoo lan, alxayaa u kersa. Waaw, di takkoo alxayaa u kersa. Mu ne tegtal la tamit ci ngëneel bu nekk ci kersa, ci rus. Waaw, moo tax nit koo xamante ne moom du rus, loolu kama qaala cheikh, loolu musiba bu mag la. Maanaam doomu aadama mënta ñàkk am ku mu rus. Waaw, bal la jiitu ci kamu, bal la jiitu ci rus mooy lan? Nit ki mu rus, mu rus kan? Mu rus Yàlla. Waaw, maanaam nit ki mu rus Yàlla ci lu muy wax, mu rus Yàlla ci lu muy jëf. Waaw, moom kersa ci Yàlla. Waaw, noonu tamit moom kersa tamit ci lan, ci mu rus tamit lan, nit ñi. Mais kama qaala cheikh, nit koo xamante ne rusul kenn, rusul kenn, musiba. Waaw, loolu moom musiba, musiba bu mag la. Ko mu ne ah, kersa moom du indi nag lu dul yiw. Waaw, bi maanaam du jural doomu aadama dul yiw ak mbaax. Waaw, du jural doomu aadama lu dul yiw ak mbaax. Ba tax na ki nga xamante ne moom amul kersa, rusul, kooku ku ñu xañ la lan, jikko ju màgg ji, mooy jikko yu màgg yi ak jikko ju tedd. Waaw, looloo tax yoonam nekku ci Ci lu koy lor. Waaw, yoonam nekkul ci lu koy lor, yoonam nekkul ci lay jam lan diineem, yoonam nekkul ci lay jam takkoo bu muy takkoo ay jëf yu lu koy taaral, ak tamit moytu bi muy moytu lépp loo xamante ne da koy tilimal di ko suufel. Yoonam nekkul ci mbir yi yépp. Waaw, fala yubaali bi ma yadurru wa yaqdax fi diini wa fi muru'atihi wa yaqdax fi rujulatihi. Wa hunaka ihtimalun an al murad ida kana al amr la yustaxyi min fi'lihi faf'alhu in shi'ta, comme ni ñu ko waxee woon sànq. Mu ne mën nañ déggee tamit alxadis bi nii jubluwaay bi tax yonent bi wax kàddu gi mel nii mooy bu nekkee mbir mi nekkul lu ñuy rus, nekkul lu ñuy rus ci def ko, def ko bu la soobee, def ko bu la soobee. Ko mu ne fa huwa min baabil izn, kon foofu luñ la permettre la, luñ la may la ci nga daldi jëf. Amma bële moom buntu lan la, tëkku la ak lan, ak tere la. Qaala alxadis alxaadi wal ishrun an Abi Amr wa qiila Abi Amrata Sufyaan ibni Abdillah radiyallahu anhu qaal: qultu ya rasul Allah, qul li fi lislaami qawlan la as'alu anhu ahadan gayrak. Qaala: qul amantu billah summa istaqim. Rawahu Muslim. Ci xadis bi ba léegi, Abi Amr wala Abi Amrata Sufyaan ibni Abdillah radiyallahu anhu dafa wax mu ne wax naa yonent bi, laaj naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ma ci lislaam baat boo xamante ne duma ko laajaat keneen ku dul moom, duma ko laajaat keneen ku dul moom. Yonent mu ne ko waxal amantu billahi summa istaqim. Qul amantu billah, waxal gëm naa Yàlla, topp istaqim, na nga nekk ku digg doomu, ku jub ci sa ay jëf, na nga nekk ku digg doomu, ku jub ci sa ay jëf. Ngir qul amantu billah, loolu jëfu lan la? Jëfu xol. Summa staqim, jëfu lan la? Loolu ci fil jawaarix, ci cër yi la jëm, comme niñ koy leerale léegi. Ci loolu mu ne hada al xadis anna Sufyan ibn Abdillah sa'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam an yaqula lahu kalaman jami'an lil xayr waadixan fi uslubihi bixaytu la yaxtaaju ila sharxin wa ila man yuwaddixuhu wa yubayyinuhu wa yakunu waadixan fi nafsi. Sufyan ibn Abdillah dafa laaj yonent bi, mu daal di koy wax wax joo xamante ne lu dajale la bépp yiw, leer ci nuñ ko tëggee, ci nuñ ko waxee, ba te du soxlaati lan ñu ko koy firilaat wala ñu ko koy faram-fàccee, du soxlaat gannaaw la lu ko koy leeralal. Dana nekk wax ju leer ci jëmmu wax ji. Wala shakka anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam utiya jawaami alkalim wa fasl alxitaab, wallahu aqdarahu ala dhalik, fa ajaaba hada arrajul bi kalimatayni tajmacaani lahu alxayra kullahu. Mu ne sikk sàkk nekkul ni Sufyaan ibn Abdillah radiyallahu anhu bi mu laajee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci mu wax ko wax ju melowoo melokaan bii ñi moom yonente bi Yàlla da koo mayoon mu mun wax lan ay baat yu gàtt waaye yu ëmb dajale ay maani yu bëri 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 bëri, waaw, ak wax joo xamante ne moom wax juy jeex lay nekk. Waaw, Borom bi azza wa jal mën loo ko loolu, looloo tax mu tontu moom yonente bi alayhi salaam waa ji ci ñaari baat yoo xamante ne dafa dajale bépp xeetu yiw, bépp xeetu mbaax. Wa dhalika bi an yaqul amantu billahi thumma istaqim ala dhalik. Wa hada kama fi alquran qala taala: inna alladhina qalu rabbuna allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Wa fi al-ayati al-ukhra.
Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ulaika asxaabul jannati xaalidina fiha. Wax bi mu wax qul amantu billah, dana ko firi ci kanam, summa staqim. Mu ne loolu comme nu mu dikkee ci alquranul karim, borom bi azza jalla wax ni ñii nga xamante ne ñoom lan qaalu rabbuna allah, maanaam qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika, ay jamono bi ñuy faatu. Waaw, tatanazzalu alayhim almalaika, ay malaaka yi wàcc jamono bi ñuy faatu, ay malaaka yu bëri lañ. Tatanazzalu, ay malaaka yu bëri, maanaam malakul mawt ak ña koy dimbali. Allah taxaafu wala taxzanu, baat yi lañ koy wax wala baat yi lañ leen di wax ña melowoo melokaan bi mooy bu leen ragal, bu leen ragal lay fa ngeen jëme, bu leen fa ragal, bu leen tiis tamit, bu leen njàq ci li ngeen bàyyi seen gannaaw. Waaw, na ngeen bëgg tamit ci aljanna bi nga xamante ne moom lañ leen dikk. Ci loolu la borom xam di wax ni ña toll ci tolluwaay bi ci doomu aadama yépp, bi maanaam ñaari melokaan kese la, amul ñett. Nit ñëpp jamono bi ñuy toll fii ñaari melokaan doon, amul ñett. Melokaan bu njëkk bi mooy ña borom bi azza jalla wax fii, waaw, tatanazzalu alayhimul malaa'ika allaa taxaafu wala tahzanu, ñii benn kuréel la. Waaw, ñaareel kuréel doomu aadama bi, iyaadan billah, mooy ña Yàlla wax walaw tara idi zalimuuna fi xamarati almawt wal malaikatu baasitu aydihim axriju anfusakum al yawma tujzawna adab alhuun, adab alhuun. Imma doomu aadama yépp nag, imma jamono inda ixtidaar, imma aaya bi, imma aaya bi, imma nga dugg ci aaya bi wala imma ñu dugg ci aaya bëri. Noonu la waxee ba léegi: inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun ulaika asxaabul jannati xaalidina fiha. Mu ne fa allahu jalla wala amara nabiyahu bi dalik wa amara almuminin. Qala subhana fastaqim kama umirt wa man taaba maaka wala tatgaw. Al istiqaama danañ ko firi ci kanam, mooy nit ki mu daal di nekk ku diggu doomu, ku jub, bi maanaa ci ay jëfam, du ëppal ci ay jëf yuñ ko santul, du tamit lan gàttañlu ci liñ ko sant. Waaw, du am lan ifraat, du am tafrit. Waaw, loolu mooy istiqaama. Fastaqim kama umirt, istiqaama jub ak diggu doomu boobu, kama umirt. Waaw, maanaam doomu aadama ba wala bokk la jiitu yonent bi ci boppam, Yàlla da koo sant mu ne fastaqim kama umirt. Waaw, comme niñ la ko digale. Waaw, comme niñ la ko digale, maanaam nekkul lay dellu ci lan, ci doomu aadama bi, déedéet, ci ay bëgg-bëggam, déedéet, waaye taxawal ci diine Yàlla ji, jëfel diine Yàlla ji, jub ci kama umirt, comme niñ la ko sante. Kon yonent bi duñ koy ku ñuy sant la, maanaam Yàlla da koy sant comme na Yàlla santee lan nit ñi, ñeneen ñi, nit ñi. Wa man taaba maaka wala tataxaw, wala tataxaw, ay istiqaama boobu ñu la sant, fala tataxaw, bu ci bul nag def lan nag al xulu. Waaw, bul jéggi lan fañ la yem la. Waaw, bul jéggi fañ la yem. Wa qala taala li ibadihi almuminin fastaqimu ilayhi lan wastaghfiru. Kon al aaya bu njëkk bi, Yàlla azza wa jal ku mu waxal foofu moo yonent bi alayhi salaam, digal ko ci istiqaama comme niñ ko ko sante. Waaw, ak ña ko topp. Aaya bi mu nekk lu matale ci mbooleem doomu aadama. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam qul amantu billah. Waaw, léegi fii la cheikh bi tàmbale di faram-fàccee dëgg nag lan ñaari wax, al iman billah ak al Ak al istiqaama. Qaala, mu ne al iman kama huwa maalum wa takarrar bayaanu, qawlun bil lisan wa i'tiqaadun bil qalb wa amalun bil jawarih. Wa hada al hadith yubayyinu hada. Qul amantu billah, hada qawlun, fa yaqulu al insan amantu billah wa yakunu mustaqiman ala dhalika fi qalbihi wa yaqinihi wa mustaqiman alayhi fi a'malihi, li anna al istiqama ta'ni lan istiqamata al qalb wa istiqama al a'mal. Fa jama'a lahu an-nabiyu sallallahu alayhi wa sallam al khayra kullahu fi hatayni al kalimatayni: qul amantu billahi thumma istaqim. Fala yakfi anna al insan yu'minu bi qalbihi wa la yaqulu bi lisanihi, wa la yakfi an yaqula bi lisanihi wa la yastaqima fi qalbihi wa a'malihi, bal la budda min al umur lan الثلاثة: النطق باللسان والاعتقاد بالقلب والعمل بالجوارح. Ama al iman billah, loolu lu ñu xam la, bamtu nañ ko lu bëri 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 bëri. Waxoon nañ fi lu bëri ni al iman billah, gëm Yàlla, dafay làmboo lan? Ñetti mbir wala ñeenti mbir. Al iman billah dafay làmboo ñetti mbir wala ñeenti mbir. Waaw, mooy lan? Kennal Yàlla ci rububiya ak ci uluhiya ak ci lan? Al asma wa sifaat. Wala nga yokk ci lan? Al iman bi wujudillah, gëm amub Yàlla ak nekkam, mu nekk ñeent. Ci loolu mu ne ngëm boobu wax la ci làmmiñ, pas-pas la ci xol, waaye tamit jëf la ci cër yi. Waa xadis bii dafa ñëw di ko leer ci wax bi mu wax qul amantu billah. Mu ne loolu wax la, waaye nag doomu aadama bu waxee wax ju mel noonu, dafay daal di nekk nag lan? Dafay waral ci moom mu nekk ku jub, ku diggu doomu ci lan? Ci loolu mu wax ci xolam ak ci kóoluteem. Mu nekk tamit ku jub, ku diggu doomu fi amalihi, ci ay jëfam. Mu ne ngir nee na jub, diggu doomu, loolu dafay nekkee, dafay dellu ci xol, waaye tamit dafay dellu tamit ci jëfi. Ci loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dajale yiw yépp ci ñaari baat yi: qul amantu billahi summa staqim. Du doy nag, mu ne du doy nag doomu aadama mu gëm ci xolam rek, déedéet. Du wax tamit lan ci bi maanaam ci làmmiñam. Du doy tamit ba léegi ci mu wax ci làmmiñam rek, déedéet. Waaye kay dafa war a nekk ku jub, ku digg doomu ci xolam, waaye tamit ci ay jëfam. Ci loolu mu ne mënta ñàkk nag ñetti mbir yu daje ci baat yi jiitu. Ñetti wax yi mooy yi mu bamtu woon sànq bi ma la ñuy lu ñuy baatal ci làmmiñ, ngëm, ak lu ñuy fas ci xol, ak li ñuy jëf ci cër yi. Wal istiqaama, mu ne maanaaha an yakuna al insaan, aywa, mu'tadilan mustaqiman bayna al guluwi wa tasaahul. Waaw, mu ne ama al istiqaama mooy nit ki nekk ku yemoo, ku diggu doomu, diggante lan? Ëppal ak gàttañ lu. Ëppalul, gàttañ lu woon. Du nekk ku ëppal, du nekk kuy dolli, du nekk kuy dolli. Wala mu ne fala yakunu lan? Gaaliyan wa zaidan wa taishan. Waaye ba léegi wala yakunu mutasaahilan munxallan. Warul nekk doomu aadama bi lan? Ku ëppal ci lañ ko sant, kuy dolli ci lañ ko sant, kuy yokk ci lañ ko sant, waaye tamit warul nekk tamit lan? Ku gàttañlu ci lañ ko sant. Bal yakunu mu'tadilan, war a nekk ku digg doomu ci lépp. Wa lihada qaala jalla wa ala li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam: fastaqim kama umirt. Ay bi romboon. Fal istiqaamatu takunu bi xasabi al awamir, la yazidu alayha. Mu ne istiqaama dafay nekk kem, dafay nekk di dellu ci lan? Ci la Yàlla santaane. Ba te doomu aadama waru cee lan? Yokk lu ci bokkul. Waaw, bi maanaam képp ku yokk ci la ko Yàlla sant lu ci bokkul, kooku xeyru mustaqim, Waaw, kooku nekkul ku diggu doomu, nekkul ku diggu doomu. Fastaqim kama umirt, ay kama shara'na lak, bi maanaa santaane yi def ko, taxaw ci comme niñ la ko yoonale, comme niñ la ko yoonale. Summa akkada dhalika fa qaala wala tatgaw. Ba borom bi azza wa jal digalee yonente bi mu daal di nekk ku diggu doomu ci yañ ko sant, mu bañ a lan ëppal yokk ci lañ ko sant, amu a dafa feddali loolu ci lan wala tatgaw, ay la tazidu wa taghlu fi listiqaama, bu leen ëppal ngeen yokk ci lan, ci lañ leen sant, ci ay li ngeen war a jëf. Bi maanaam mun li anna alxuruj an istiqaama yakunu bi ahadi al amrayn, imma bi ziyaada alayha wa imma bi naqsi minha. Ci loolu mu ne génn ci istiqaama imma mu amee ci ñaari mbir doom, mooy waa ji mu daldi yokk ci lañ ko sant, wala mu daldi wàññi, wala mu daldi ci wàññi. Maanaam ka yokk gayr mustaqim, ka wàññi tamit lan gayr mustaqim. Fa ziyaadatu yajibu ala insan lan tarkuha, wa amma naqsu fa al insanu urdatun lin naqs. Ne amma yokk moom lañ la santul, loolu doomu aadama da ko war a bàyyi. Waaye nag wàññi wala gàttañlu doomu aadama nag moom ku ñu gaaral la lan wàññeeku, ngir mënta matal ay mbiram nag, mënta nekk. Waaw, doomu aadama mënta lan nekk ku lan ku mat ci lépp, bi maanaam ma ak lu mu góorgóorlu góorgóorlu mënta ñàkk lan bàyyeekoo ci moom lan naqs. Waaw, wàññeeku. Waaw, kamaal moom mënta nekk mukk, mënta ñàkk lan naqs moom ñëpp lay gaar. Waaw, doomu aadama ñëpp lay gaar. Waaw, ci loolu tax mu ne wama minna ahadun yaslamu min an naqs, amul kenn ci ñun ku mucc lan ci wàññi, ci ñàkk matal ci lañ la sant. Déedéet, loolu kenn mucc ci. Sola boo jullee pa da ngay istigfaar, ngay jéggalu. Waaw, xaj lan jeexintal xaj, Yàlla dafa digle lan istigfaar, jéggalu. Waaw, def istigfaar, jéggalu, ngir lan? Ngir ibadat yooyu nit ki mënu koo def lan ala wajhil kamal comme nu mate. Déedéet. Waaw, noo mënti def lan wàññeeku dana ci dana dugg ci jaamu Yàlla boobu. Mu ne lakin Allaha jalla wala jaala lahu al istigfaar, comme niñ ko waxee léegi. Waaye borom bi azza wa jal ci yërmandeem ci jaam yi ak ngëneelam ci jaam yi la digalee tamit nit ñi lan ñu daal di lan istigfaar, sàkku lan jéggalu. Looloo tax Yàlla wax ci aaya bi fastaqimu ilayhi, mu teg ci lan wastaghfiru. Waaw, wastaghfiru, na ngeen lan def jéggalu Yàlla, ngir munoo ñàkk bi maanaam wàññeeku, munoo ci say jëf yi ngay jëf, munoo cee lan, munoo see mucc, maanaam kenn mënu see mucc. Waaw, mu ne wa rasulu sallallahu alayhi wa sallam yaqul istaqimu walan tuxsuuh waalamu anna xayra amalikum alsolaa wala yuxaafidu ala alwudui illa mumin. Mu ne wax bi yonent bi wax istaqimu walan tuxsuuh, mu ne ay mahma amilt lan tuxsiya diin wa diinu kathir wal awamir kathira wala budda an yaxsul minka lan taqsirun. Waaw, mu ne leen di wax fii lu mu ci jublu mooy doomaat ak loo jëf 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 ci li Yàlla sant, loo ci def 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 def, loo ci taxaw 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 taxaw, diine ji nag mënoo koo lan, mënoo ko peeg matal ko de, mënta nekk. Waaw, diine ji moom mënoo koo peeg matal ko. Waaw, diin kasiir dafa bëri, maanaam Yàlla li mu santaan dafa bëri. Kan moo mën matal lan, kan moo mën matal lan la ko Yàlla sant yëpp, def lépp? Kan moo mën def lépp? Diin kasiir loolu mu ne wal awaamir kasiira, maanaam santaane yi dafa bëri. Waaw, kenn mënul matal lan, kenn mënul def yëpp. Waaw, loolu mu ne mënta ñàkk doomu aadama bàyyeeku ci moom lan lenn ci lan ci gàttañ. Waaw, gàttañ lu boobu kenn mucc ci. Waaw, li annaka Abdu daif alayka bil istigfaar. Waaw, moo tax mu ne ngir yow jaam nga bu lompoñ ñëpp. Waaw, ñun ñëpp abdu daif, jaam la bu lompoñ, alayka bil istigfaar, alayka bi kasrati istigfaar sax. Waaw, Maanaam yow la war ci yow mooy nga bëri la ngay lan, la ngay jéggalu, di tuub, di dellu ci Yàlla. Ngir lan? Istigfaar dafay far lan? Mbir yi bàyyeekoo ci yow. Waaw, dafay jagal, baaxal tamit lan? Ma yaxsul minka min an-naqs, lépp loo xamante ne bàyyeekoo na ci yow ci wàññeeku. Fal istiqaamatu amruha azim, fal insaanu la yaxlu wala yajfu. Fa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam fi lxadis: qul amantu billahi thumma istaqim, min jawaami alkalim allati utiyaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu mu ne fal istiqaama mbiram lu màgg la. Looloo tax mu dikk ci salaf, ci saxaaba yi, ñu firee istiqaama ay mbir yu bëri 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 bëri. Waaw, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu dafa mu ne istiqaama an la tushrika billahi shay'a. Mu ne istiqaama mooy lan? Mooy nga bañ bokkaale ak Yàlla lan? Dara, dara. Waaw, Omar ibn Xataab dafa wax mu ne al istiqaama mooy lan? Nit ki moom mu nekk lan? Ku jub alal amri wa nahy, la taruugu rawgaan as-saalib. Mu ne nit ki mu nekk lan? Ku diggu doomu, ku jub ci santaane yi ak tere yi. Waaw, mu taxaw ci santaane yi ak tere yi, mu bañ tamit nekk lan? Kuy daw wet bi, jóge wet bi, jóge wet bi, jóge wet bi, comme lan? Comme till lu muy def. Waaw, bi maanaa du daw benn lan ci benn lan, du dox, du daw ci benn yoon rek, déedéet. Day dem gauche, day wet bi jàdd gauche, droite, gauche, déedéet. Na nekk lan? Ku jub, ku diggu doomu ci alal amr wan nahyi. Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu dafa wax mu ne al istiqaama mooy ixlaasul amal, ixlaasul amal lillah. Istiqaama mu nit ki daal di sellal jëfam ngir Yàlla. Waaw, al istiqaama ixlaasul amal lillah. Qaala Ali radiyallahu anhu: al istiqaama adaau al faraid, adaau al faraid moo nit ki mu daal di jooxe lan? Al faraid, farata ya ko Yàlla gàll. Waaw, tafasir yi ñëw ci al istiqaama yëpp mu bàyyeekoo ci salaf, nekkul ay wax yu mbëkkante, déedéet. Ka wax an laa tushrika billahi shay'a, wala nit ki mu nekk ku jub al amr wa nahyi, wala al ixlaas al amal, wala adaau al faraid, yii yëpp nekkul ay wax yuy waroo, yu mbëkkante, déedéet. Wuute bi wuute la boo xamante ne ku nekk ci ñoom wet bi nga xamante ne moom la gis dali ko ci wax. Waaye amma benn wax ñëwul di mbëkkalan wala di waroo moromam, di waroo ak moromam. Waaw, bañ bokkaale Yàlla ak ixlaas amuñu waroo. Waaw, amuñu waroo. Al ixlaas dafa bokk lan ci lan? Ci al awamir, ci santaane ñu santaane. Al faraid, jooxee lan? Bi maanaam farata yi, loolu tamit ba léegi dafay dugg lan ci al awamir yi ñu tuddoon sànq. Kon ci loolu ji moo nekkoon wax bu mujj bi a cheikh wax ci fi hada al xadis. Kon xam naa mën nañ ñem fii, ñu bañ a liir xadis bi ci tegu ba dars bi ñëw, incha Allah. Ñu fàttali rek mbokk yi, comme ni ñu waxoon sànq, ñoo bëgg tari. Waaw, tari, parce que jàng moom mënu fi ñàkk nag. Lan? Jàng ak mokkal ñoo ànd. Waaw, jàng ak mokkal ñoo ànd. Dinañ góorgóorlu suñu kem kàttan mu nekk tari boo xamante ne du nekk tari bu xaw a jafe, comme niñ ko xëy sànq. Waaw, xam naa ne bu ñu lu jiitu dars bu nekk, comme ci téere bi, buñ ci mënee am benn xadis, kenn tari, ñu déglu. Dars bi ñëwaat, ñaareelu xadis bi lay nekk, comme niñ koy waxee woon, kenn tari. Kenn du tari ñaari yoon nag yu, kenn du tari ñaari yoon yu tegloo, déedéet. Waaw, donte ñett wala ñeent Ñoom ñoo pare, ñoom ñoo pare pour tari tari boobu. Kenn bu taree tey, bii di ñëw keneen mooy tari, ba kooku tuuram ñëwaat, mu daldi tari. Tari bi nag lu njëkk dars bi, lu njëkk lan, lu njëkk dars bi lay nekk. Waaw, xam naa dinañ ko tàmbali suba incha Allah, ba balaa ñoo jàng, balaa ñoo liir ci sharh lan kitaabi tawxid, comme bunt bu njëkk bi nga xamante ne pare nañ ko, liir nañ ko ba mu jeex, ayat yi ñëw foofu ak xadis bi ci ñëw, kenn daal ñu koy tari, ñu daal di koy déglu. Waaw, ba xif yittewoo mokkal mutuun yi mbir mu am solo la. Waaw, mbir mu am solo la. Waaw, tax léeg-léeg borom xam-xam yi duñ ciy wax ay wax yu am njëriñ lool. Waxuma dara, waaye bokk na ci rek tey tënkal bu mu lay tënkal xam-xam. Waaw, tënkal bu mu la koy tënkal ba tax na yow fànn boobu ngay jàng, mat boobu nga ci mokkal, moom mooy sa cosaan. Maanaam yow lépp looy wax, yow loolu mooy fa ngay teg sa tànk, mooy fa ngay teg tànk bu njëkk ngir sempi tegaat, pour am yéene sempi tegaat beneen lan, beneen tànk. Wa illa sempi ñaari tànk dafay xaw a, teg ñaari tànk dafay xaw a jafe. Waaw, dafay xaw a jafe. Waaw, nit ki tamit, nit bi ma nit ñi tamit duñu war a góorgóorlu tàmmal suñu bopp bi mokkal. Mokkal comme ni borom xam wax bi, maanaam mokkal, bu ñu waxee mokkal mooy la jiitu mooy nit ñi lan mokkal, lan mokkal waxu Yàlla, mokkal lan, mokkal waxu Yàlla, ak tamit mokkal lan waxu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, comme Ibnu Baz lu muy wax rahmatullah alayhi, mu ne da doon dénk jàngkat yi ñu yittewoo bu baax mokkal lan, mokkal Quran bi, maanaam mokkal waxu Yàlla ak mokkal waxu yonente bi. Waaw, ngir dafa bokk ci asbaab yu gën a mag yuy yokk lan iman nit ki. Waaw, yu yokk lan iman nit ki. Ci loolu ñu fas yéene incha Allah def ko ndànk-ndànk. Waaw, ndànk-ndànk. Saa yuñ demee nag ba daj fi ñu yem, du ñuy deltuwaat lan, du ñuy deltuwaat gannaaw, tariwaat ko. Allahumma ba Yàlla dimbali ñu ba téere bi daal di jeex. Waaw, maanaam bu ñu demee ba daj fi ñu yem ci liir, ci tari, ci xadis bu mujj wala boobu ci buntu bi mujj bi nga xamante ne moom la ñuy ci kitaabu tawxiid, saa ñu demee ba daj ko, du ñuy delluwaat lan, du ñuy delluwaat gannaaw bi, maanaam lan, imma ñu delluwaat baab lan, buntu bu njëkk, baab al awwal, buntu bu njëkk, wala ñu delluwaat lan, xadis bu njëkk ci sharhu arbain bi. Ñu fas yéene lan, bi mën a fekk jiwaat fi ñu yem. Waaw, ñaan borom bi azza wa jal mu dimbali ñu, dëppale ñu ba la ñu am yéene ci mokkal ci ahadis yi ak ci mutuun yi, Yàlla daal ñu defal ab njàppandal ba ñu daal ci jëriñu ñun, waaye tamit ñu mun cee jëriñ keneen. Ngir mbir yi nekkul rek nit, nekkul rek mbir yoo xamante ne tey jii tey nit ki moom ci moom dong lay dellu, déedéet. Waaw, yow na nga ko soxla, noonu tamit la ko ñeneen soxla. Waaw, na nga ko soxla, noonu tamit la ko ñeneen soxla. Bal dana dimbali doomu aadama yi, bal sax ci leneen, mooy défendre nag lan, défendre lan, défendre diine ji. Waaw, défendre diine ji, ngir ñu ko yàq dafa bëri. Waaw, du aat ci réer, ñiy woo nit ñi ci réer ak kufr, wallah kufr, nit ñi da leen di woo ni kaa leen weddi Yàlla, ñëw leen weddi Yàlla. Waaw, ñiy woo nit ñi ci bokkale ak weddi Yàlla dafa bëri trop, sawar ci lool nag, wallahi sawar ci lool, yaa sawar ci lool. Te ñi la yelloon nag mooy ñun ñu gën a sawar. Waaw, la yelloon mooy ñoom sawar bi nit ñi jamono bi, sawar bi ñu sawar ngir wasaare seeni ay dolalaat, seeni réer boobu niñ ci sawaree, suñ ci sawaree benn, wallahi ñu war nañ cee sawar 10 wala 100. Waaw, loolu mooy li yell. Waaye nag yellul nag tey jii tey nit ñi shayatin ins cawarte bi ñu am ci nashr lan seen réer yooyu la, ñoom buñ ci amee 10, ñun ñu am ci benn. Waaw, loolu moom ixwa nekkul Lu yell ba tax na ku nekk dafa war a yëg lan masuliya boobu. Waaw, bi maanaam yen boobu teg boobu, maanaam ku nekk ci ñun moo ko war a yëg. Ku nekk ci ñun tamit moo war a xam tamit nii mbir mi moom dafa am taxawaay bu mu ci war a taxaw, rôle bu mu ci war a jouer. Waaw, nekk ngir lan? Nekkul mbiru kenn. Waaw, maanaam daawa bi nekkul mbiru lan, nekkul moomeelu lan, nekkul moomeelu kenn, waaye diine Yàlla la. Waaw, ku nekk war a góorgóorlu kem kattanam, nu mu ci jéem a yaree boppam njëkk ci jëf, waaye tamit nu mu koy jéem tamit yeggale ci ñeneen, ba li mu jot ci mbaax, nit ñi tamit daal di jot lan mbaax mu mel noonu. Lu mu yéene tamit boppam ci dugg aljana tamit, mu daal di ko yéene lan nit kan doomu aadama yëpp. Hada wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.